Mënut a bokk. Te nag benn affaire nag am na de, 2029 moom Ousmane gagné na ko ba pare. Parce que ñi mu ci war a dajal ñëpp xam ne bu bokkee day gagné, tax ñu ngoy ci du bokk bi. Parce que bu leen wóoree ni bu parce que nag benn affaire am na de, cas bi Ousmane Sonko nekk, bu ci Bougane nekkoon wala Pape Djibril Fall, kenn du weranteeg moom ci doo bokk, dañ koy bàyyi mu bokk te gagné ko. Comme yaa ngi may déggam de fi ne waxatuma ay texte, maa ngi ci ëtt politique bi.
Yow rek la ñuy déglu.
Mais nag Ousmane nag benn affaire am na, nee nga def parking Léopold Senghor, kuy sa adversaire politique dina xeex ci nga bañ a bokk.
Adversaire am la de, ah, l'actuel président de la République, adversaire am.
Actuel président de la République. Ah, loolu dese na maa leer. Dese na ma leer, waaye nag mi ngi teg coalition, te coalition ku ko wax nag politique te gis naa tey Madiambal Diagne am lu mu bind. Madiambal Diagne nee na la mu bind, nee na siège bee gars yi doon photo dem di ko wane, dañ ko fay 2 ans à l'avance, maanaam fay nañ ci 2 at.
Dafa extraordinaire loolu.
Non, xam nga démb dama am question ma posé démb.
Waaw.
Ne financement coalition Diomaye président, nañ ñu ci indil ay leeral. Mais ku mën a jël foofu siège bu toll noonu fay ko 2 ans.
Ku ko wax?
Madiambal Diagne ko wax.
Ay waxam la.
Ay waxam la, bu dee la mu wax am na.
Mel ni
xaalis génn na ko xam boree lu ñuy luyee.
Mel na ni loo gëm la de wax jooju.
Waaw, kan Madiambal? Madiambal nag day li ci président Diomaye waxoon laay wax, maanaam bu àjjuma jotee mun dem leen jumaa sax dañuy fomm àjjuma Yaa ngi dégg.
jotee. Tey la àjjuma te dinañ julli ji.
Léegi daal mais dama ne wax pour wax. Dañoo nekk ci ëttu politique, gars yi nañ tàmm benn affaire. Man gis nga passement dama d'accord leen. Nañu bàyyi sénégalais yi ñu am opportunité def seen choix.
Def seen choix.
Boo dee xool même parrainage bi Macky Sall indoon, CEDEAO mosu cee ànd. Parce que c'est une forme boo xam ni c'est antidémocratique. Nit bu dee sénégalais la, deful crime, deful délit, nañ ko bàyyi mu bokk ci ay élection, mais pas pour ay jeux politiques. Encore une fois, taaloon na réew mi, bu ñu duggalaat nit ñi ci problème bu mel noonu.
Absolument.
Gis nga ce débat de candidature là daf duñu war a teel teg ci suuf la te xam ne amul sens. Te nag boo dee seet ñi koy gën a alimenter, ce sont les politiques. Ciblé benn nit ne ko élection bu amee ci réew mi doo bokk.
Mais moom gëmmu ci aussi, ah, tontu na ci.
Kan ci?
Moom mi ngay wax ni kenn la ñu ciblé muy Ousmane Sonko.
Amee xam nga tamit nit bu amee ambition présidentielle, teg partem, xeex pendant 10 ans, ñëw ba élection jot ñu créé seeni problème, ñëw teg ko ni ko doo bokk, ñu xëy yoon seetal ko. Parce que nag amnistie bi wax na ko léegi, wax lu am solo la. Ousmane Sonko fan la jaar ba génn prison wala déet? Ba muy génn peine bi jeexagul woon de. Lu ko génne? Président Diomaye Faye mi nekk président tey. Mais xanaa dañ te nag benn question la: bu Ousmane Sonko mënta nekk candidat, comme président Diomaye warta génn kaso, ndax ñoo bokk li leen génne am déet? Ñoo bokk li leen génne.
Te jàpp
ñam ak seeni 1600 morom.
Te jàpp nga ni moom it dafay dem ba 2029 delloo bagage yi toog.
Kan ci?
Diomaye.
C'est que comme moom nee na wóorul ndax 2029 na ko fekkam déet, dese na ma leer.
D'accord.
Léegi nag li may daanalee leen la. Xam naa li nga bëgg ma tontu ci, man bokk ma Diomaye président.
Damay laaj rek.
Nekk ma en conclave ak président.
Waaye yaa ngi bàyyi xel acte yi ñu posé, ci loolu rek laa yem de.
Waaw, non, acte yi. Bu dee acte yi nga bëgg ñu àtte ko. Nañu àtte acte yi. Man li ma waxoon démb laa lay waxaat. Diomaye mi posé ay actes yoo ne mi ngi ci trajectoire politique am. Ma ne waa Pastef yi nga xam ne heure bu Diomaye président bindee texte sax ñu taal seeni live, ku ne di commentaire di wax, laa ni su ma doon ñoom nañ tal li Ousmane Sonko teg seeni loxo.
Mooy?
Mooy que ni nañ animé parti bi à la base. Bureau politique bi dinañ ko samp ci 2026 bi, vente des cartes dina am, fixé objectif am ni bëgg naa 1 million de militants actifs.
Léegi Réalisation yi nag ñu def ko nan?
Nañ nekk ci loolu. Réalisation kan?
Yi président di def jamono ji.
Xam nga président seul lépp lu mu réalisé fi mu toll nii, mënoo cee génne équipe gouvernementale. Fi mu toll nii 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 mënoo ko cee génne. Parce que président politique yëpp moo koy définir, mais kan moo koy exécuter, di ko piloter, di ko coordonner? C'est le premier ministre.
Mais à la fin kan la ñuy évaluer?
Kan la ñuy?
À la fin du mandat.
Diomaye.
Ah.
Léegi nag évaluation Diomaye, passement man da xam lu ma gëm que ñu ànd ba 2029, que ñu tàggoo, loxo Sonko mun cee génn, ndax ak lu ñu mën a wax, y a des milliers et des milliers de personnes yoo xam ba ñu yeewoo fajar ga di voté ji pour Diomaye, c'est parce que Ousmane Sonko moo ko désigné comme candidat. Kon mënu cee set li acte yi Diomaye di posé. Xanaa xam nga ba nii nii may wax ak yow, même bu dee am na militant Pastef yi mere Diomaye, Ousmane Sonko dina am benn frustration bu mu am, parce que képp ku am déception ci Diomaye rek dina ci gis boppam moom, ndax yaa tax mu voté ko. Ka nga wóolu ko mu wóolu de, parce que moo fi taxawoon am lu mu ñu wax.
Waaw.
Ni moom a gën a jub.
Yaa ngi fàttaliku wax wóolu naa ko. Mooy man maay moom. Te dafa am benn slogan boo xam ni c'est pas anodin de. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Moom lañ defoon, moo doon slogan wu Diomaye président de.
Waaw, nee nañ périmé na nag.
Xam nga, d'accord, ba leen neexee, gis naa ñu lancé Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Xam nga la ñu war a bàyyi? Sonko mooy nangam, Sonko mooy Sonko. Non, non, gis nga, yow defoon nga Sonko mooy diw, jigu la, jarul Sonko mooy nangam.
Waaw.
Nañ yem ci Sonko mooy Sonko.
Mooy seul.
Non, non, gis nga.
Sonko seul.
Sonko mooy Sonko.
Mu ngi dugg ci
Dégg nga, wala Sonko seul, wala Sonko ba pare Sonko 2029, d'accord, mais am na benn trait d'union ci diggante muy Sonko 2027. Ñu ne ci. Mooy xoolal, sama carte mooy Sonko, Sonko mooy sama nit ak mooy sama yére ak Sonko mooy nangam, Sonko mooy Sonko. Xoolal, ci la focus bi di gën a yomb, xam nga mooy lan?
Waaw.
Nañ focus ci ay sorties yu Sonko. Focus ci ay réalisation, focus ci ay directives Ak i waxam.
ak i waxam.
Ne ci. Mais da ngay gis Sénégal, même un opposant dafay point de presse, boo dee seet relais bi yëpp, waa kër Ousmane Sonko ñoo koy def. Ñooy taf waa ji, ñooy wax ci ñoom sax ngay xamee kee lan la wax. Boo seetloo point de presse yi Thierno Alassane Sall mujjee def, man seetaanu ma ko, mais ci ay compte pastefien pro Sonko laa xamee lan la Thierno wax tey.
Ah.
Te nag gis nga, ak a neexoon ñu off leen. Li gars yi naan fatt fépp, gis nga, dañoo war a bàyyi focus nekk ci fatt fépp. Xam nga mooy fatt fépp bi? Ousmane moom benn discours am doy na galax ni ko at, benn sorteem doy na galax ni ko at, benn waxam bërki dem ni 1000 PDG moo ma gënal 1 million de politiciens yuy wax te duñ produire dara. Loolu nañ ci ne wala déggoo ma, boo dee am nga loo relier, nañu relier loolu ne ci. Te nag 2026 bii, ñi tuddee seen bopp pro Sonko wala ay pastefien wala militant wala sympathisant, am nañu liggéey bu rëy boo xam ne, parce que 2026 li muy définir ci politique Sénégal dafa bari de. Moo tax ma leen Ousmane li ko ñor nii nii, yéen a nekk ci 29, mais mi ngi ci 27 moom. Parce que nee naa la, y a un signal fort boo xam ne buñ ko waree lancé, gis nga li leen naqar ci Diomaye président, naqar leen ci yenn opposants yi, mun nañ ko jeexal ci 2027 bii. Ndax dama la jox exemple bu gàtt ci ñi ma ci gën a yab. Thierno Alassane Sall, yaakaar naa ne xanaa dina déposer candidature am Thiès ga mu dëkk. Am na noo ko fay gañee, xanaa dina xam ne ndegam mënumaa gañee sama koñ teemaa ba. Pape Djibril ñibbi na Caajaay, bu ko mënta gañee, est-ce que du ba? Anta moom dégg naa léegi suñ koñ la dëkk Pikine. Man Pikine yàgg naa fa, sob naa lool, mosuma dem ci manifestation ba dajeek moom. Am na fa siège bu rëy rëy nag, nee na fa la dëkk, mook waa Pikine la. Keneen ak keneen. Moo tax ma la am na signal wax da nga koy lancé. Bi ci des mooy boo amee coalition présidentielle, teg say candidat ci yenn maire yi, nga dem ñu baat la lamentablement. Président bu tëju ci nekk dina xam nekkate man fi ma wéeru dëgërul, teemaa ñibbi. Loolu mooy signal bi.
D'accord.
Bu ko defee nag beneen bi, ñeneen ñi dañ jël retraite. Bu ko defee xam na moo ci des boulevard ba 2029, werante bi jeex. Bu ko defee ñu demoon liggéey mën a prolonger seen contrat, donte ne liggéey da nga jël congé, jël vacances. Sénégal fi ne ñu bari ñëw nañ vacances te dañoo liggéey woon.
Merci beaucoup.
Wala daa changé nationalité.
Samb.
Ayca.
Mame Mbaye Niang tontu na avocat Ousmane Sonko yi tey.
Mame Mbaye Niang tontuwul avocat Ousmane Sonko de, Mame Mbaye Niang boppam la doon tontu.
Naka?
Mame Mbaye Niang, seetlu woo dans son discours et à chaque fois qu'il fait des sorties, il fait des sorties ciblées. Mame Mbaye Niang, yow tu as des éléments de langage yoo xamante ne c'est les mêmes. Xaw ma ndax di nga yéen a ngi suivre Mame Mbaye.
Waaw, nee na sama waxi démb bay sama waxi tey.
Moo yey di ko fàttali parce que Mame Mbaye n'apporte rien de nouveau ci li nga xamante ne moom la Mame Mbaye Niang di wax. Beneen bi ci topp mooy, c'est bien que l'avis des juristes comme juriste Diouf ak Pape Moussa Sow ñu indi ay éclairage juridiquement concernant l'affaire Ousmane Sonko, mais nit ñi dañoo dépassé stade boobu. C'est-à-dire Sénégalais yëpp comprendre nañ te xam nañ ne Ousmane Sonko, il est éligible, loolu nekkatul débat. Maintenant, la vraie question, c'est pourquoi Mame Mbaye sort? Lan moo tax Mame Mbaye di réagir par rapport ak sortie avocat wu Ousmane Sonko yi? On parle d'un homme boo xam ne yow yaa yóbbu Ousmane Sonko ci yoon, yow yaa koy toppee mbiri diffamation, yoon dem ne la yow yaa am dëkk, ne la léegi yow waa ji dalaa war a fay ñaata? 200 millions. Waa ji jàkkaarloog yow ne la fistin doo ko laal, yow yaa gañe. Waa léegi yow nooy gañee, gàddu coupe bi, gàddu trophée bi ba pare, yow fu ñu la fekk yaa ngi yuuxu yaa yooyu te yow yaa gañe? Est-ce que am na sens? C'est-à-dire que toi, tu as gagné ton combat juridique, yow nee nga da nga koo gagné kay, tu n'as pas besoin à chaque fois que ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko di ay avocat am nekk ci seen liggéey, ñoom di xool li nga xamante ne moom la seen client bëgg, Ñuy xool ndax juridiquement am na fondement juridique boo xamante ne waa ji mën na cee wéeru pour aujourd'hui ñu mën a xoolaat mbir yi. Yow, fu ñu la fekk yaa ngi takk rajo yi, fu ñu la fekk yaa ngi toog di expliquer, te fu ñu la fekk yow yaay woo Sénégalais yi ne moytu leen ñu leen di nax. Mame Mbaye, de quoi a-t-il peur? Mame Mbaye, lan lay tiit?
Pour yow daa tiit?
Non, man.